Mbokk internet Enquête 221, gannaaw bi ñu leen nuyoo, dañ leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ngeen xam ne rek yéen a ngi koy topp suñu ay programme. Fii nag la ñu daal di tàmbalee Actu People yi comme niñ ko defee bés bu ne. Li ci gën a fës nag bokk na ci divorce bi nga xam ne rek moom la ñu duppee divorce de l'année. Gannaaw nag bu ñu fësalee seen divorce ba sum 31 décembre, mu doonoon nag divorce bi nga xam ne rek moo doxoon ci diggante fecckat boobule di Mbathio Ndiaye ak borom këram woon boobule rek di Baye Mass. Boobule nag divorce bu sénégalais ñu ngi ciy wax ba tey, ba tax na rek ñu jege ki nga xam ne mooy Mbathio Ndiaye, ñoom nag génn nañ di sullil mbootu Mbathio Ndiaye, ba tax na rek ne nañ Mbathio Ndiaye mosoon na rek nangu ñu takk ko takku suuf ba mu ci jëlee woon ëmb bi nga xam ne rek ki ko takkoon takku suuf daf ko proposé pour mu daal di koy yàq. Ñoom nag ñu ci joxoñ mooy du kenn ku dul lekk ñaari jàngalekatu alxuraan yooyu lee, ku ci mel ni rek Ablaye Diop Khass. Yooyu leen nag tuuma tax na kii di Ablaye Diop Khass génn di setal deram, ba tax na rek gis nañ ko ci interview bi mu tee ci rek li nga xam ne mooy livre alxuraan, di ci rek waat waat yu métti ne rek ki nga xam ne mooy Mbathio Ndiaye, ñoom ñaar mësuñu wax lu jëm ci wàllum sëy wa illaa sax mu koy takk takk suuf. Moom nag Ablaye Diop Khass nee na Mbathio Ndiaye ñaari yoon rek la mës a ñëw këram, te lu ko fa indi woon du leen li nga xam ne rek dafa yoroon ay bagage indi ko foofu doon ko jaay, mu jënd ko. Ñaareel yoon mi nekk dafa indi rek waaye juróom bu jigéen bi nga xam ne yaramam dafa sutante woon. Nee na yooyu la ñaar rek la mës a daal di ñëw ci këram, te rek moom mi ngi koy séede ci ay waat ni moom Mbathio Ndiaye mësuñu wax lu jëm ci wàllum sëy. Te yooyu la nag kàddu nee na dina ko yóbbu yoon pour mu xam nag yooyu la wax fu mu jóge, ndax rek dafa am ay soppe yi nga xam ne dañ ko bëgg, te rek du seetaan benn yoon ñu yàq deram fii ci mim réew. Loolu ci rek di wax kooku di Mbathio Ndiaye, bu fekkente ni rek wax jooju ci làmmiñam la jóge, ñàkk fay da mënta weesu lool, ndax rek moom mënta nangu benn yoon jigéen di wax rek kii takk na ma te fekk takk la woon. Moom nag Ablaye Diop Khass yooyu la kàddu rek la daal di yëkkati ci foofu di Khass TV doon rek setal deram. Dañuy rek daal di desandi ci divorce bi nga xam ne rek mooy divorce Mbathio Ndiaye bi. Gannaaw nekk bi soxna Arma Ndiaye boobule génnee muy daabaay doon wax rek Mbathio Ndiaye nu mu def ba xamanteeg borom këram googule, moom nag daabaay yooyu la nag kàddu mu yëkkati teg ko ci kaw ndoddu kii di Mbathio Ndiaye. Mbathio rek daal di ko ci yóbbu yoon, nuñ koy toppee nag mooy diffamation ak calomnie. Jamono yi nag may wax ak yéen, moom daabaay mujjee nañ ko rek defeere. Mame Gor Diazaka mi nga xam ne rek moom mooy ut maire bu Rufisque, gis nañ ko rek mu adduwaat ci divorce bi nga xam ne rek am na ci diggante maak soxnaam sosule di wuyoo ci turu Fat Thiam. Ci kàddoom nag moom Mame Gor nee na boobu leen nag divorce am na, waaye nag li tax ñu bari yëguñu ko mooy moom dafa mat li mu doon, te moom nekkul benn artiste bi nga xam ne rek day jël vie privée am di ko étaler ci réseaux sociaux yi, ndax kat sëy bi nga xam ne rek da ko am ci diggante ak soxnaam soosu bi mu ko doon takk takkee ko ci réseaux sociaux yi, moo tax rek divorce bi bu mu amee dafa ne rek pat toog fi mu toog. Ba tax na rek moom nag nee na bokkut ak artistes yi nga xam ne rek dañu jël seen vie privée daal di koy wasaare ci réseaux sociaux yi. Yooyu leen nag kàddu la daal di yëkkat ci interview bi nga xam ne rek amaloon na laata rek mu naan moom nag soxnaam soosu la bi nga xam ne rek tàggoon na ñoom ñaar seen diggante jàmm moo fa nekk, ndax kat sëy nu mu daganee noonu la tas daganee, te rek tas bu ñëwee da ngay rek respecté ki nga xam ne moom nga tasal te bañ a yàq deram fenn. Moom it ñu gis ko mu def am interview di wax ci divorce am. Kooku di Titi, moom nag nee na jamono yi mu xëy ñun nekkul ci benn bu mu sëy, ba tax na rek ci liberté am la nekk, nekk ci liggéeyam. Moom nag nee na yàkkamtiwul benn yoon li nga xam ne mooy carrière am, nànk-nànk rek lay def ba daal di yegg fi nga xam ne rek foofu la bëgg a yegg. Yooyu la nag kàddu la daal di wax ci interview bi nga xam ne rek amaloon na ko ak waa Dakar Buzz. Ñàkk fay bi am ci TER express régional bi daal dinay jeex ci jamonoy max ak yéen. SENTER nag daal dina jël décision yu sévère yi nga xam ne rek mooy ndogal yi nga xam ne dañ koy rek daal di jël ci boobu le TER ci njublang yi nga xam ne dañuy dugg bañ a fay seeni ticket. Ñoom nag nee nañ bépp njublang bi nga xam ne rek jàpp nañ ko mu bañ a fay ticket, dinañ ko alamaan li nga xam ne rek mooy 1500. Première classe ba dinañ la nag fayloo 2500. Yooyu nag moo nekkoon décision yi nga xam ne rek jël nañ ko ci boobu le TER. Ñoom nag nee na des na tuuti rek client yi nga xam ne bëgg nañ fay par carte bancaire dinañ ko mën a amal. Gannaaw nag bi ñu ko invité foofu ci 2STV, maire Guédiawaye boobulee di Aliou Sall moom nag yàq na lu mel ne xamee njiital Pastef Ousmane Sonko. Ci ay kàddoom nag nee na kii di Ousmane Sonko di nitu dara, ndax nit la ki nga xamante ne du wax dëgg te fitna rek ko tax a jóg. Moom nag dem na ba naan kii di Ousmane Sonko danger public la, amul valeur te amul benn signification, te lu mu mënta comprendre rek mooy li tax kenn du wax dara ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne rek bàyyul sëriñ si, bàyyul tamit président. Yooyu la nag kàddu la daal di rek yëkkati ci émission boobu la laata rek mu naan mënta rek comprendre nit yu am valeur yu toll ni Malick Gakou ak Khalifa Sall di topp Ousmane Sonko di ko may importance. Te moom Nag nee na yemul foofu, ndax dina doon nit ki nga xam ne mooy tëkku ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Laata rek mu naan Ousmane Sonko li tax rek mu ñëw ba Géejawaay naan ko rek moom sàcc la, te fàtte ni moom dafa def bu ne weng, maanaam dafa violé ki nga xam ne rek mooy Adji Sarr ba pare daal di toog ci rukkam. Yooyu la nag kàddu rek la daal di yàq ki nga xam ne mooy njiital Pastef Ousmane Sonko. Voilà, cher internaute Enquête 221, lii nag bokkoon na ci lu gënoon a fës ci Actu People yi. Leen ñaan da ngeen gën a continuer di bàyyi xel suñu seen YouTube bi la di Enquête 221. Merci de vous abonner, di leen jox dig daje ba suba, incha Allah.